Mbëggeel a neex si xol. Mbëggeel a neex si xol.
Tu penses à quoi, bébé?
Toi et moi et notre avenir. Gis nga li géej gi di yaatu ci gis-gis ak ci mën-mën. Sama mbëggeel romb na foofu ci yow. Bébé, je veux que tu sois ma femme et la mère de mes enfants.
Ni ma la bëggee raw na loolu. Te saa su ma xëyee, sama bëggeel ci yow day gën di yokk. Ku ma bëgg na ma bàyyeeg yow, ku ma bëgg na ma xool ci yow. Lenn rek laa bëgg: être ta femme et la mère de tes bébés.
Mais yow, lu tax nga jóge?
Yaa tax ma jóge.
Mais bébé, gëmmal rek.
Gëmu pour la.
Mais gëmmal rek.
Ok.
Tu peux les ouvrir.
Au cœur, c'est romantique.
Sama xol mu ngi nii, tibbal, jox naa la ko.
Alliance.
Dama bëgg nga nekk sama fiancée. Cette alliance symbolise l'amour, fidélité et la sincérité.
Avec joie, bébé. Je te promets que man ak yow ba jusqu'à la fin du temps. Pare naa bàyyi lépp ànd ak yow fii ba ci koro.
Mais dama bëgg ñu def benn jour.
Tey tàng na.
Yaay.
Waaw.
Yaa ngi toog.
Ñëw nga.
Ñëw naa léegi. Ana tàng, naka tàngaay bi?
Tàng na moom, waaye yow kontaan nga de.
Waaw, tey damaa demoon plage man ak Amadou, mu ngi lay nuyu.
Waaye yow Fatou, danga ma yàpp wala danga ma miin? Ñaata yoon laa la ne nga bàyyi Amadou mi ngay àndal. Amadou du sa nawle tey te mënu laa yor.
Yaa, lan mooy nawle? Lan mooy nawle? Amadou bëgg na ma, bëgg naa ko. En matière de nobel nag, foofu nawle amu fa.
Ah.
Wolof Njaay nee na nit ki bu la bëggee, dina la teral, yiir la, suturaal la, ba pare nag yor la.
Yow may ma nga naan ma neneen yi nana naa. Yow man ngay moraliser mbëggeel yow. Ii, yow jàllal ma si biir nga naan ma Amadou, ñàkk nga fayda torop, ki nga xam ne du sa nawle. Boo xëyee di patar patare ànd ak moom, amul place, amul fal. Cam, xale bi xamul fu may jëm ak moom, waaye naa ci ut pexe. Lii dinaa si jóg ndax lii du neen.
Soxna si, nuyu naa la, ba yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm, Ndaw.
Ah, macha Allah, alhamdulilah.
Ndaw, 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 borom Kunda, borom Ndukkumaan.
Macha Allah, alhamdulilah.
Naka waa kër ga?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Naka yaram bi, noo def?
Sant Yàlla, sant Yàlla, Ndaw.
Tawfeex bu baax a baax rek.
Maa ngi am tawfeex.
Macha Allah.
Sant Yàlla. Gërëm naa la, jàppale nga ma, Ndaw.
Ah, macha Allah, loolu day suñu wareef la, suñ ko defee war nañ ko def. Parce que Yaay suñu maman.
Dëgg la.
Te kër gi suñu kër la, sotti si ak def si la kase.
Dëgg la, comme ni ma la ko waxee rek, woo naa nijaayam, bis boo yónnee ñu may la jabar.
Ah, amul benn problème. De toute façon dinaa waxtaan ak ñi nga xamante ni war naa waxtaan ak ñoom. Su ko defee ma def le tout ba yónnee alxames ñu may ma ko bu soobee suñu borom.
Incha Allah, xaaral ma woowal la ko sax.
Amul benn problème.
Fatou, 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 kaay nu yéen teg Alassane mi, toogal nii. Ñu yenteel ak moom. Waa, xaaral ma bàyyi leen, maa ngi ci biir.
Fatou, na nga def? Yow caractère daf laa jàpp parce que dafa tax nga gën a taaru. Xam naa li ma miinagul nag moo tax, mais waxtaan.
Naa ak sa yaay te incha allahu rabi dama la fas yéene jël soxna jour yi.
Ah, yéen a ngi toog.
Ah, ñu ngi toog.
Ñaw, macha allah, kontaan naa de.
Ah Adja, man xam naa damay ñëw daw.
Déedéet xanaa.
Yii, bàyyi ma ñëw daw rek.
Toogal xaar añ yow.
Amul problème, xam naa après mooy dàq la prochaine fois incha allah.
Ah waa, baax na.
Dinaa ñëw yónnee.
Jërëjëf Ndaw.
Ok, merci beaucoup.
Ndaw Kunda borom. Ah, macha allah, kontaan naa torop si yow. Waa Fatou, muy ñàngal nit bu la sesee nga may ko ndox mu naan, nga may ma patt bi.
Yaay, xanaa boo demee ba dima may nga mën a waxtaan ak man.
Awma lenn lu may wax ak yow. Kii yor teraangam andi ko ne la dalaa bëgg takk ñetteel, nga ne da ngay bañ.
Man kii
Xooluma sa avis, da ngay sëy par force.
Sëy par force?
Waaw.
Man kii bëgguma ko.
Fatou, yow ku la laaj bëgg, jigéen du bëgg day miin, demal sëy.
Yaay, xanaa ñun yoruñu ay xol? Mbëggeel ci xol lay jóge, dellu ci xol. Bu ko miinul mu jural ko ay misère.
Fatou, damaa bëgg nga teel ma sa làmmiñ bi. Léegi danga maa ñeme, nee nga yeeyaa dangaa mat mbër, fas yéene maa daan. Gis nga man xala may dëkk waaye maga may daan. Sëy bi dina am par force, dina am si nii mbaa mu am si nee.
Danga koy takk mais du man maa koy sëy, ndax man Amadou laa bëgg.
Sa affaire la de, waaye di nga sëy par force, may nañ la ba pare. Xale bi yabaatewul ah, wax wax mu ne moom bëggul daal, bëggul bëggul, dina bëgg de. Ndax Amadou bee yorul lu mu takkee sax nag.
Copine. Luy sa problème?
Dara. Dara. Maa tëdd, sama bopp bi di xaw a metti rek.
Bopp bi metti ngay jooy. Léegi danga may nëbb, xanaa nekkatuma sa copine.
Nga dos am mu ne sama yaay daf maa bëgg a maye.
Comme la bëgg a may?
Alassane.
Alassane. Yow kooku xam nga ko si mim réew?
Xaw ma ko tamit, miinu ma ko, parce que keroog laa koy doog a gis.
Bàyyi ma wax la kooku mooy kan. Gis nga kooku noonu mooy borom ñetti caabi yi, oto, kër ak magasin.
Tëjal ma. Danga kaa mës a gis wala danga kaa xam wala dangaa xam jikkoom? Yow alal rek nga nar a jàppee sa àdduna. Ah, gis nga, bari le gën le moo ko gën. Nga bàyyi sa wax yi nga may wax.
Gis nga li ñu nekkee xarit man ak yow moo tax ma yéene la teraanga.
Waaye taxaw ma wax la, doguma la de, teraanga boo ma yéene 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 ak lépp loo mënti yéene ci àdduna, nga yéene ma Amadou, man moo ma gën a lépp lu ma mënti am ci àdduna.
Mais jànk, taaru jigéen sëy la. Sa morom yi rek ñoo fi bëgg sëy te amuñu jëkkër. Yow da nga am gar bu mel ni moom, bete bete. Kooku moom moom États-Unis fu réew mi toll nii. Jànk, tey ngaa sëy.
Man bëgguma ko, Amadou laa bëgg.
Ah, ba tax doo sëy?
Bu dee sëy rek ma xam ne kon dinaa fi lam, ndax man àdduna ni naqari ba ma sëy ak moom. Damaa jël nag samay responsabilité.
Léegi comme que loolu mooy sa décision, baax na. Xam nga léegi nga ngay def, da ngay nangu ak sa yaay sëy bi rek. Léegi bu amee ba pare, après nga balaa nga xool loo siy génne, waaye li am am na ba pare de.
Voici ma fiancée, je suis l'homme le plus heureux du monde. Mais yow tey nekkoo ni, qu'est-ce qu'il y a? Wax ma léegi, da nga may nëbbal.
Am des.
Dañu may takk.
Ay fi caaxaani waay. Écoute, yow nekkul ci mois d'avril te en plus loolu man du ma ko café.
Sama yaay moo ma bëgg a maye.
Kon yow donc tu es sérieuse ak fi ñu jaar yëpp, nga xëy benn jour tu te pointes devant moi naan sa yaay daf lay maye. Yéen jigéen ñi, lu tax ngeen ingrat rek, en plus teg ci égoïste?
Déglu ma.
Mais dégluwuma la.
Di nga ma déglu, sëy bi sama yaay moom ma ko bëgg a forcer.
Mais mariage forcé xewi na.
Sama xol jox naa la ko ba pare. Sama xol miin na ba pare. Sama xol nopp na ba pare. Sama xol taamu na ba pare. Sëy boobu dañ koy takk, mais du man maa koy sëy. Soo ma takkee ma sëyal la, soo ma takkul ma sëyal la.
Man xaw ma sax lan laa la war a wax, mais j'ai un peu peur.
Mbëggeel la neex si xol, mbëggeel la neex si xol. Buñ la xañee ki nga bëgg, sa xol du neex. Ngay misère di jooy, sa xol bi jeex, sa xol bi jeex. Ki nga bëgg mu bëgg la moo lay jooyloo. Boo ko gisul du mu ranke di ko xalaat loo, di ko xalaat loo. Xol su bëggee jooy, su miinee reer, su miinee reer. Soo wete ak sa amoore, sa xol day fee. Ngeen di foo di ree.
Bismillah, asalaamualeykum mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu ku ci ne ci sa tur ak sa sant, di kontaan ci teewaay bi, ndaxte man damaa ñëwal jëmm ji nga xamante ni ku jara ñëwal la. May xaritu benn bakkanam, di géwalu juddoom tamit, tourné ñëwal doomu ndayam, ndax da di koo xam ni ku am fulla, am fayda, du dox ci daray caaxaan. Te ni nga koy gisee nii, mi ngeeg ñaari soxna yu mu ba kër ga, mais doxul ci daray caaxaan. Bu ko neexoon di wëri caaxaan, mais defu ko. Dafa ñëw pare pour def fulla, fasaat keneen yokkaat ci biir kër gi. Te peut-être buñ ci teggee ay fan, bu gisee leneen lu gën lool noonu, amaana sax mu kii. Waaw, parce que ku gore, ku baax, ku amul benn problème ak nii, te lu mu mën a am lu ne, sagal jigéen, dimbali jigéen, teral jigéen moo ko gënal. May géwalu juddoom, di xaritam, di léppam. Te ku ne xam na ni doxul ci ay caaxaan, te dafa xam, dafa jàng. Li ma gën a neex ci moom, dafa xam sunu borom li mu wax ci sëy. Parce que lu waay gàtt dégg-dégg xam na ni sëy, nee nañ jàng ngeen iza zulzilatil ardi ar.
Fa mën a yem loo.
Waaw, sëy bi daal kontaan nañ ci loolu, kontaan nañ ci loolu. Sëy Yàlla lu mu ci waxoon Isa.
Ah imam, ngeen baal ma. Kii de sama géwél juddu la nag, waaye nii daal la dëkkee ak man. Bu jóg si di ma teg gàcc. Ngeen baal bu baax a baax.
Doon fi bàyyi.
Ma ne foo jëm? Isa zulzilati man li ci sa waay ki ne ci ginnaaw. Isa wuy ma yow. Isa allahu akbar ci Isa allahu akbar topp ci yaa ngi fen.
Jànk wala fi yaa ngi garaaw, yaa ngi nice, koo xool ni si nag heure ménage. Yàlla la si Yàlla may ay njaboot yu barke. Yaa ngi sañse bi, yaa ngi garaaw, xool ma. En tout cas yaa ngi sañse. Xaaral ma filmé la soo koy nouvelle statut. Ok jànk, doo xool fii. Te ku la ñawal sax baax na, ma waxu tey dina wax suba. Jànk, xaaral ma waa kii ngi dem de.
Waa xale fu dugg? Déedéet, xanaa kenn lu la nii dem na. Waa wuy sama ndeyooy, sama doom bi dem na waay. Wuy yaay, sama doom bi dem na. Dem na, xoolal.
Ana Fatou?
Fatou dem na. Wuy yaay yooy, ay waay. Wuy sama ay.
Mais merde.
Fu ma koy waxee?
Fatou.
Wuy lii fu ma koy waxee waay, lii fu ma koy waxee waay sama.
Dem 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 fan dem ndax lan ngir mbëggeel ci espace bu romantique. Déggatuma, gisatuma ngir mbëggeel. Dem bi lu war la ngir dundu mbëggeel. Damay dem ngir mbëggeel, damay dem ngir amour, damay dem ah avec mon amour. Waaw mbëggeeloo. Dem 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 fan dem ndax lan ngir mbëggeel ci espace bu romantique. Déggatuma, gisatuma